أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى وسلم وبارك على رسول الله وآله وصحبه وخديمه وأمته ومن والاه إلى يوم الدين. Ab julit bu demee ba mënatuta dem jàkka wala jumaa, mën na caa am metitu xol akuk jaaxle. Waaye Yàlla dafa yaatu, bari yërmande lool, te li muy xool ci nit, la am soxla ci nit mooy rek xolam ak yéeneem. Am na hadis bu wér bu wax ne: ida maridal abdu aw saafara kataballahu lahu ma kaana yaamalu wa huwa saxiixun muqiim. Jaamu Yàlla bu tawat mbaa muy tukki ba mënatuta def la mu daan def ca ba mu wéree te tukkiwut, Yàlla da koy bindal tuyaaba ju toll ne jamu ko daa defal ca ba mu tawatut tukkiwut. Hadis boobu wér la. Am na hadis boo xam ne man nga koo xool ci Adur al Mantuur, ñi tafsir bu ñu àggee ci suuratu Tiin, ci fi ahsani taqwim thumma radadnaahu asfala saafilin, daañu fay andi hadis bi ci ba Yàlla ne illal lazina amanu xamilu saalihaat, ñu andi hadisu ida balagal muminu minal kibari ma yujisuhu anil amal kutiba lahu ma kaana ya'mal. Ku gëm Yàlla bu demee ba màggat, màggat ga tee la mënan mënatu ko, du tee ñu koy bindal lu toll lam daan def. Ba tey buñ dee xool hadiisu Jaabir bi mu doon lool tegtal ci loolu. Jaabir dane: kunna mahan nabii sallallahu alayhi wa sallam fi ghazatin, fa qaala: inna bil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum waadiyan illa kaanu ma'akum, xabasahumul marad, wa fi riwayatin xabasahumul xudru, wa fi riwayatin illa sharakukum fil ajr. Rawahu al-Buxaariyu min riwaayati Anas wa rawahu Muslim min riwaayati Jaabir wal lafzu la. Jaabir dane danoo ànd na yonent bi, ñu nekkoon cib xare, xëy na sax ñenn ñi ne xare Tabook la woon. Tabook nag daa metti woon ba nga xam ne ñaari nit daanañ xaroo benn doomu tàndarma, am sax ñuy rendi seeni gëléem ngir mar, ngir bëgg a naan sébbarit sa. Ci xare bi mel noonu yonent bi ne am na ñoo xam ne nga Madina, fu ngeen aw day mel ne aw nañ fa, lu ngeen def ci lu baax day mel ne def nañ ko, xuru ngeen jaar day mel ne aw nañ ci. Ñu ne ko ah, loolu nu mën a amee? Mu ne dañoo amoon yéene def ni ngeen def, tawar rek moo leen téye. Am net li bu ne ngant rek moo leen téye. Am net li bu ne illa sharakokum fil ajri, lu ngeen mën def daal ñu bokk ak yéen seen tuyaaba ji, muy lu yéeme yéeme. Nga xam ne kon ku gëm Yàlla moom lu mu daan def ci lu baax rek, bu demee ba amee ngant mbaa tali du ñu koy bindal tuyaaba ju toll noona. Ndax nag tëj jàkk yi ak jumaa yi mas na am ci jamono ya weesu. Am na ay yooni yoon yu bare bari yoo xam ne boo ci bëggee lu gën a yaatu mën nga koo xool ci seetukaay yi nga xam ne daj na jamono ji. Day mel nag ne ba ci gën a yàgg mooy ci jamono yi Omar ibn Xattaab, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, ci atum 18 ci gàddaay gi, tolloog 640 ci atum tubaab. Gannaaw bi Omar ubbee Baytul Maqdis te bàyyi fa jullit ña, dafa jiitaloon ku baax kooke ñuy wax Abu Xubayda. Fañ nekkoon nag ca Xamwaas ca Palestine, Yàlla wàcce fa peste boo xam ne doy na waar. Wax ne ne lu ëpp 20,000 mbaa lu ko mat faatu nañ ca, te sax Abu Xubayda moomu ca la faatoo. Ba muy bëgg a noppalu mu jiital Muhaaz ibnu Jabal, moom it bu daal génn àdduna. Am ñu ne doom it moom Muhaaz ca la bokk, ki ñuy wax Yasid ibnu Sufyaan. Moom daal ci saxaaba yonante bi ak ña gis saxaaba yi te gisuñu yonante bi ñu ca bare bare bari ca lañ faatoo. Ba ñu demee nag ba ñooñu faatu, Amru ibnul Xaas moomu ñu xam moo jiite jullit ña, def ca pexe ne leen, daa taxaw xutba ne leen tawat ji daa mel ne daay goo xam ne dafa jàpp ci àll bu wow koŋ, ni sawaray def bopp wow koŋ, ni sawaray def bopp daal noonu la tawat ji def bakkani doomi aadama yi. Kon nag daw leen làqatu ca xuriyaak doj ya muy montagne ya. Te naka ñu def noona, daw rekk làqu ca xuriyaak montagne ya. Gannaaw Yàlla ca lañu mucce, Yàlla jeexal mbas moomee. Ni ma ko waxee nag, boo ci bëggee xoolaat yeneen yu bare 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 bari, seetukaay jamono ji moom xéewal la. Dama bëggoon tegte rek ne digle gi ñu digle tëj jàkka yeeg jumaa yi bokk na ci yi nga xam ne daanaka jullit ñëpp ñu amu xàmmee ku ko ràññee bokk nañ ànd ci. Dañoo seetlu ne Yàlla sàmm bakkan bu dee ci shariha sàmm bakkan nit lay gën a jiital door caa teg sàmm ak jaamu Yàlla guñ digle ci diine mbaa lu ko nuru. Bu diglee laab wax ne balaa jullee baax laab da koo jiitu, boo yoree ndox te boo ko jàppee mbaa boo ko sangoo da nga dee ci mar, doo saña def lu may téye ndox ma naan ko te bañ a jàpp bañ a sangu. Ba ci koor gi nga xam ci la nekk, boo àggoon ci docteur boo xam faj ne la yow day boo wooree da nga faatu mbaa sa cër sàngam du mën a la ab cër daa man, day araam ci yooyu jamono nga woor. Yu bare bari nag noonu la demee ci lislaam. Lislaam day sàmm lool bakkani nit ñi door a sàmm la mu tëral, ndax dañu ne bala nga ne naam ne fa. Jiyee ji nga xam ne moom la Yàlla andi nag, ku yebu gën a fagaru bu baax, di wattandiku bu baax ci lu ñu mën ci biir ak bitti ci ay fàggandiku, ndax ñi koy gëstu nee nañu liñ gis mooy dana yàggaat ca kanam, gis ñu daal lu koy tax a gaaw a jeex fii mu nekk, gis ñu daal ana fan lay yem. Ci seen gis-gis ñoom ñi koy gëstu loolu lañuy wax fi mu nekk. Xëy na sax miin giñ miinoon naafila ci jàkka yi, ñu jàngal Xuraan di ko tari ñuy dégg, ñu bari mett na leen, waaye buñ fàtte ne naafilay koor yi sax ci yoonu Malik yi nga xam ne ci lañu nekk, defe ko ci kër ga lañu gën a taamu. Lu may nag koo xam ne bu demul ca jàkka ja da dul sawar, wala muy ilimaan wala kilifa goo xam ne bu demul ca jàkka ja rek nit ñi itam topp ko ci bañ a dem. Ñu bañ a fàtte itam ne ku mënta tari alquran mbaa lam ca mokkal néew, waaye mokkal na xul huwallahu ahad, xéewal gu rëy la ci booy naafila ci weeru koor, ndax ndegam yetti xulwa yoo jàng rek mu mel ne ab kaamil, kon loolu yomb nañu baree bari. Kuy naafila daal ci sa kër te naafila alquran yomb la, Gisoo itam xëy na ku la ci jiite koo taamu, mën ngaa def rek ràkka yi gannaaw fatiha qul huwallahu ñetti yoon ba àgg nag ci safaak wetar, te jàpp ne yetti xulwa yu ne ab kaamil la ci lu wér a wér. Ba tey itam ñu bañ a fàtte ñaan yi nga xam ne dañ ko tuddoon mu yomb lool, xanaa rek fàtte moo ci jafe, mooy suba nga fexe ba jàng qul huwallahu ahad ak fàllax ak naas ku ci nekk ñetti yoon, ngoone itam nga def ko muy suba ngoon daal nga di ko taqoo na ko addis ba waxe woon, dara dara du la dal. Ba tey bismillahi allazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, gàtt na te yomb na, moom it noonu la, boo ko waxee suba ñetti yoon, ngoon nga wax ko ñetti yoon, daal di mucc ci lépp lépp lépp, ndegam soob na Yàlla. Yu baax yooyu fàtte rek moo ci yomb waaye jafewut. Nañuy faral itam ci di jàng wakkaana xaqan, di ci ñaan Yàlla wéral mboolem ñi nga xam ne ñoom la mbir mi dal, te fu mu àggutoon mu bañ faa àgg. Te bañ a fàttali sëñ bi waxoon ne aw ay foo ko dégg ci àdduna lu mu sori sori, mu tax nga naagu ne du agsi ci yow, mu tax nga defee ne mënta agsi ci yow. Say boo baril say ñaan ndax lee Yàlla musal la ca. Ngi siyaare ñëpp di sàkku ñaani ñëpp, yal na Yàlla boole mucc ak jàmm, jeexal li nga xam ne jaaxal na ñëpp ñëpp. Dañ bañ a fàttali ne daal ñi koy gëstu li mujj wax fii mu nekk tey tey mooy jàppuñu ne luy gaaw a jeex la ci ñoom ñu gisee daal moom